La ñu jàngat nag ci élection locale yi ak élection législative yi mooy dëkku taax yi mokk na ba noppi. Dëkku taax yi ñoom mënatuñ fa gañe dara. Bu ngeen seetloo même département yi nga xam ne ñoom moom la ñu gañe, dañoo ñàkk dëkku taax yi. Louga dañoo ñàkk Louga commune, Mbour dañoo ñàkk Mbour commune, Kaolack dañoo ñàkk Kaolack commune, Kolda noonu. Donc liggéey bi fu mu nekk léegi ñun ñëpp xam nañ ko, mooy dugg ci àll bi waxtaan ak suñu mbokk àll bi, parce que ñoom lañu continuer di manipuler ci ay mbirum xaalis ak yeneen ak yeneen. Moo tax tournée bi naam dinaa def tuuti milieu urbain yi, waaye lu ci ëpp moom àll bi lay doon, te dinañ ko def ci yoo xam ne day lalu ci nu mu tuuti tuuti 10 weer ci juróom 18 weer yi nga xam ne moom la ñuy dëgmal. Waaye nag mbokk yi, lii su ma ko waxee dinaa leen wax nag, wax naa leen li ñu war a def, waaye su ma ko daaneel dinaa leen wax nag li nga xam ne mooy ay pexe yoo xam ne ñu ngi koy fexe subaak ngoon, guddeeg bëccëg, pour essayer dal suñu kaw ak pour essayer bloquer yàq projet bi nga xam ne ñu ngi ciy liggéey boobu ba léegi, Yàlla def ci lim ciy def. Ndax su ngeen fàttalikoo, bi ñuy door kenn xamuñu ci Sénégal ba mu daj. 2017 ba ñuy campagne, dañ doon wër ci marché yi di jeex nit ñi pour essayer am quelques personnes yu ñuy waxal. 2019 gis ngeen li xew. 2022 nag moom tabarfakàlla. Projet boobu nag lañu bëgg a fexe ba gàkkal ko. Ña ko bëgg nag ñaar ñii la: nguuru Macky Sall la ak nguur gu ñuy wax France. Nguuru Macky Sall ak nguur gu ñuy wax France ñoo ne Sénégal de ñépp mën nañ fi falu ba mu des Ousmane Sonko, ndax fu mu bëgg a jëmale Sénégal baaxul ci ñun. Bu dee nguuru Macky Sall nag, la ñu ragal yépp xam nañ ko, ndax ku ñu jox réew jamono lu mat 10 fan ak 12 at, nga liggéey fa li nga fi liggéey ci naka su dul noonu, boo tëddee doo nelaw te yaakaar nga ni boo fi jógee musiba dal la. Moo tax toujours la ñuy bëgg a woon ñoom mooy ñoom seen fulla gi ñuy wone ci ñàkk nekk ci dëgg moo ëpp doole fulla gi ñu war a wone ñun ci nekk dëgg gi ñu nekk dëgg. Xam nga ndax Sénégalais yi dégg nañ li ma wax. Ñépp xam nañ ni nekkuñu ci dëgg, yoruñu réew mi ci dëgg, alalu réew mi randal nañ ko, lii jaay nañ ko tubaab yeeg ñeneen ak ñeneen, tëj nañu ay nit ci loo xam ne du yoon, duma nañu ay nit ci loo xam ne du yoon, rey nañu ay nit ci loo xam ne du yoon. Kon loolu lan moo gën a garaaw loolu ci ñàkk nekk ci dëgg? Waaye malgré tout moom bëgg nañu gëmloo ni moo ñu ëpp fulla. Ñun gëm nañu ñoo nekk ci dëgg, ci yéene gu ñu am ci réew mi, ci jàmm gi ñuy dawal ci réew mi, ci bëgg-bëgg gi ñu am ci réew mi ak ci Afrique. Dama ne bu dee loolu am na, ñun ñoo war a xoolaat suñu bopp. Moo tax pexe yi bari na. Weer yi di ñëw kenn ku.